Projet dépollution baie de Hann bi ak restructuration Thiaroye-sur-Mer, ba léegi projet dépollution bu tàmbale na ba am na fu mu tàmbalee agsi, mais restructuration bi moo des ba léegi fi mu nekk nii te gisagu leen ko ci Thiaroye-sur-Mer.
Waaw, loolu dëgg la, loolu lu am la, lu ñu mën a duut baaraam la, ndax gis nañ ne projet dépollution baie de Hann vraiment moom mi ngi avancé, mi ngi dox yoonam ni mu ko waree. Wante projet restructuration Thiaroye, maanaam xàll yoonu Thiaroye ubbi ko, dafa taggatémbe, demul dëkkul. Dañu doon wax sax dafa arrêté, ndax ginnaaw bi ñu bindee projet yi ba pare, bind ko, ñun waa Thiaroye ànd ci ak ñëpp ñoo xam ne ñoo ci war a ànd, DGIA, ministère de l'urbanisme ak ONAS ak Fondation Droit à la ville. Bañ ca pare ba def suñu ñëw nañ fi def ay levée, wante ba loolu weesu lañ ci gëj a xam dara. Donc mbir mi taggatémbe. Loolu moo tax nag ñu taxaw, ndax loolu waxu bokkul woon ci lu ñu waxtaanee woon. Dañu waxtaanoon ba jubboo ne ñaari projet yi ñoo war a ànd, mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, ñu ngi leen di doxal. Bu ko defee ñu xam ne li état waxoon dafa bëgg restructuration Thiaroye mu nekk projet boo xamante du projet à part, wante projet bu bokk ci biir projet de dépollution la. Loolu nag jëmmal ko moo mujjee des. Ñu xam ne kat ne lii foofu ñu jëmee amul ndox.
Fan leen waxoon lay tàmbali?
Projet de restructuration Thiaroye-sur-Mer waroon na tàmbali su depuis mois de mai, ndax activité yi ñu tàmbali yenn ñi juin la ñu tàmbali. Lu ci mel ni li ñuy wax étude physique et foncier des lieux waroon na jeex mois de juin. Donc te ba démb la ñuy doog am bi ñu pare, dañuy def suñu activité, dañu doog xam ne dañu doog a wax ne jeex na. Kon loolu mooy activité yoo xam ne war na am. Lu ñuy wax lu mel ni organisation population, waxtaan ak population, organiser leen, defar GIE yeeg def assemblée générale, yooyu yëpp waroon na am, waroon na jeex fi mu tombal fi ñu nekk nii te tàmbaleegul. Suñ ko doon lim fi tey tey dina xaw a bëri, waaye loolu lépp daf ñuy firndeel ne projet de dépollution dafa taggatémbe.
Da ngeen ragal mu donc naxee mbaay?
Waaw, loolu la ñu jàpp, dañu jàpp ne naxee mbaay la. Ñu mel ni rek ne li yaa lépp tàmbali tàbbi géej, moom lañ doon, moom la ñuy bañ. Te nag même bu nekkoon naxee mbaay, il faut nañ ko wëlbati mu nekk dëgg, ndax Thiaroye daf ci taxaw.
Léegi projet bi un peu, parce que xam ngeen ni dina jur ay gàllankoor.
Ndaje démb bi wane na, parce que bu ko Assane di wax te ñëwaat ci suñu kanam, répété waat ko, boo yeggee ba sous préfet na la maa ngi sukk samay om di leen ñaan, kooku am na lu mu gis wala am na loo xamante ni teg na ci bëtam, teg na ci xelam ba xam ne lii am na fu mu jëm. Donc loolu ñu dolli ci beneen affaire, événement bu important boo xamante ni ñun ñëpp gis nañ ko démb aussi, muy DGUA ci boppam taxaw di présenter ay njëgalam ci kanamu ñëpp ba ñu reprendre ko ci communiqué de presse. Donc loolu aussi war na ni wax dëgg Yàlla am na foo xamante ni combat bi toll na. Fi may appelé nag mooy comme ni ko Mor Mbaye waxee, dafa am partie boo xamante ni tàngal la, am na partie boo xamante ne organisation ak xel la pour avancer. Il faut que ñu boole ñaar yooyu, parce que bu ñu ko defulee, xeex bi fi mu toll nii nii nii, organisation dëgg la, parce que dañoo jëm ci phase pratique bi. Am na loo xamante ne dépassé nañ. Bu état taxawee fii le 2 juin ne man jël naa ñi nga xamante ne ñooy jël engagement, ñu koy rappeler DGUA bi fi ñëwoon ak de monsieur Mbaye, directeur ONAS, directeur général ONAS, ñooñu kilifa mënu leen ëpp ci lii ñuy def nii, parce que bu ñu taxawee di wax li ñuy wax, seen ay kilifa ñoo leen ko sant. Donc loolu war na leer suñu bopp ñun ñëpp. Li des nag moo ñu gën a takku ñun ñëpp, parce que démb aussi am na beneen affaire bu fa feeñ, mooy que ñun suñ ay autorité ñi nga xamante ni ñun ñoo ñu yebal ci li ñuy def yëpp, ñu ngi toog ak ñun, waxaat nañ ñu ne lépp lu ngeen nekk ñun ñu ngi ci. Waaw, donc loolu aussi doon na beneen dimension boo xamante ni te ñëpp a ngi toog, mag ñaa ngi toog, jeunes yaa ngi toog, ñi digg doomu comme ñun ñu ngi toog, jigéen ñaa ngi toog. Ñu fasante waat ñun ñëpp ay kaddu yoo xamante ni lañ fa wax ñëpp ànd nañ ci. Imam baa ngi toog aussi, imam ratib bu dëkk. Donc loolu vraiment ñaax la pour que ñu xam. Donc vraiment foofu laa koy yemale.